Dañoo demoon assister benn cérémonie bi nga xam ne moo daal di nekkoon cérémonie de dédicace, nekk livre boo xam ne moom Bachir Fofana moom rek da moo ko bind. Livre bi nag, le titre mooy Aveu signé, daté et envoyé ASER AEE Power EPC. Loolu moo nekk li nga xam ne moo nekk titre livre. Alors moo nekk livre bi nii et li nga xamante ni surtout moo nekk des révélations wala loo xam ne moo xew ci biir ASER. En tout cas moom Bachir daal dina ko ci tënk, mais surtout aussi ci la Thierno Alassane Sall jël li nga xam ne moo nekk kàddu yëkkati ca wax ci xamle ne ci mbirum mi nga xamante ni si moom moo nekk mbirum ASER mi, daal dina recevoir ay documents yoo nga xamante ni si Massar moo daal di nekk mbirum reçu, daal di recevoir ci li moo nekk justice espagnole ay documents bancaires yoo nga xam ni moo daal di nekk ci mbirum ASER AEE Power EPC bi nga xam ne depuis loolu ñu ngi ci doon wax. Alors mu mel na dafa am 37 milliards de francs CFA yoo nga xam ne boobu léegi ñu ko doon wax sax waxtaanee. En tout cas li ñu waroon a électrifier bokk na ci 1740 villages yoo nga xamante ni si mu la ñu waroon a électrifier. Sur ce day mel ni après 18 mois, daanaka mu nekk 2 at yoo nga xam ni nguur gi def na ko au pouvoir, dañoo nemmeeku ñi ci li nga xamante ni moom moo nekk 37 milliards de francs CFA yooyu ñu daal di décaissé woon, lañ ca électrifié daanaka mu ngi toll ci 25 villages. Bu ñu ko xaymaa nag, taux bi mu ngi toll ci 1,5 % yoo nga xam ne nee nañu moom la ñuy exécuté ci marché bi. Te pourtant koppar gi di 37 milliards yooyu génn na, ndax 37 milliards yooyu Thierno Alassane Sall nee na jot na ci li nga xam ne moom moo nekk justice bu espagnol transaction bancaire yi. Tey nag nee na dina ñëwaat andil ay leeral, def ay révélation. Alors est-ce que tey jàpp ni vraiment moom Jean Michel bu sàgganut dinañ ko woolu ci mbir mi ngir auditionné ko?
Waaw, xam nga aji, réew mi dañu toll foo xamante ni dañu am lu ñu woote woon ne mooy jub, jubal, jubbanti. Jub, jubal, jubbanti boobu bàyyiwu fi kenn, bàyyiwu fi directeur, bàyyiwu fi ministre, bàyyiwu fi sax président bi. Li tax ma wax loolu?
Lu tax nga wax ko?
Mooy réew mi am na moment yoo xamante ni li nga xamante ni ñoom ñi fi ne. Dama naan ku ci mel ni di nuyu suma président parti, muy président Ousmane Sonko, nga xam ne ci lim doon wax ci wàllu ñu nekk ci ak njub. Ba pare moom ci boppam, moom mi nga xam moo nekkoon chef du gouvernement bi, dafa waxoon ni, wax na ko ci benn minute meeting, mu ne: "Askanu Sénégal, yéen laay waxal, réew mii nga xam mooy Sénégal, lii ñuy tàmm di ko def muy ger. Li amoon ci nguur yi jëkk ya du am ci nguur gi." Mu ci am ci nag ay position yu mu doon xeex moom président Ousmane Sonko. Position yooyu muy position yu fës, di position yoo xamante ni ñëpp xam na ni xeex na ko ba ñëpp xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Boo ko nangoo ak boo ko nangul mooy li am. Mu lancé défi ne leen: "Yéen ministres yi," mu wax ko ci benn meeting. Mu ne leen: "Yéen laay waxal, képp koo xamante ni lekk nga alalu réew mi, boo paree Rëbës nga jëm." Waa lu tax kooku jëmm jooju wax lu mel noonu? Damaa jàpp ni su fekkee ni réew mi moo leen ñor, te réew mi dañ ne ñoom dañoo bëgg a gouverner réew mi, teg ko ci transparence, teg ko it ci njub, damaa jàpp ni su loolu amee, Thierno Alassane Sall bii nga xamante ni moom mooy wax. Moom Jean Michel boobu muy wax, Jean Michel waxoon na fi Thierno Alassane Sall, kenn ku ci nekk lancé woon nga sa morom défi ci bi coow li amee. Ku ci nekk wax nga sa morom ni soo bëggee ñëwoon ñu leeral. Ku ci mel ni Jean Michel moo ko waxoon Thierno Alassane Sall. Kon Thierno Alassane Sall, li may jàpp, moom dafa nekk loo xamante ni ginaar gu nekk ci ngunu la. Est-ce que xam nga lan mooy ginaar gu nekk ci ngunu?
Lan mooy ginaar gu nekk ci ngunu?
Ginaar gu nekk ci ngunu, da ngay bàyyi ba nu sànni dugub nga doog a ñëw cof. Kooku mooy Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall bu mu jëlee fii ne moom ci boppam daf fee bëgg a jël ne fii laay amee occasion pour mën a wax ci wax ji. Pourtant bi ko ki nga xam mooy Jean Michel lancé défi, pourtant taxawul de pour nekk ak moom ci débat bi mu ko doon woo, wuyu si ko ci. Ak lu mën a am nag, li am alalu réew mi, fu mu mën a ne ak ku ko mën a yor, na nga ko teg ci réew mi, parce que réew mee ko moom, du benn seul nit moo ko moom. Su fekkee ni lu nu war a leeral la, loolu justice moo koy wax. Du man Massar maa koy wax, du yéen askanu Sénégal ñoo koy wax. Su fekkee ni justice bi ñuy wax ñun am nañ ko, nañu fexe ba justice def liggéeyam.
Man loolu moo ci sama gis-gis.
Mais surtout aussi nit ñu bëri nekkoon fi naa non, ASER bi Jean mu ngi taal ay la, mu ngi def na ngi taal, mu ngi taal, alors que vraiment li nga xamante ni si moom moo am mooy que ni Jean Michel taal du bëri. 37 milliards de francs CFA nga dekkee su ko ba nopp nga waroon a électrifier 1700 et quelques villages, ndekete wute 25 villages nga éclairé. Yéen ngeen wër naa Jean mu ngi taal, Jean taalul dara apparemment.
Waaw, léegi yow aji, Jean Michel taalul. Lan moo la mën a jox yow ay firnde ne Jean Michel taalul?
Mais Thierno Alassane Sall dem na ci àll bi. Wër na fépp.
Déedéet.
Jean taalul dara.
Waxi Thierno Alassane Sall.
25 villages la Jean taal parmi les 1000 villages.
Xaaral. Aji, Man waxi Thierno Alassane Sall mooy li ma la wax léegi.
25.
Dama ne du lu may gëm. Livre bii, kan moo ko bind?
Bachir Fofana, le grand journaliste.
Bachir Fofana mi bind livre bi, est-ce que xamoo ba xam moom am na preuve yu tax moom mu bind livre bi?
Ah bien sûr, am preuve moo tax mu bind ko, Massar, am preuve.
Man nangul ko ci li mu bind, ndax damaa jàpp ni tamit bu ni demee bay bind livre teg di ko teg ci digg penc bi, war ngaa xam ne am nga am preuve yoo xamante ni nee nga lii la livre bi wax. May waxaat di lancer waat défi. Waxoon naa ko ci seen plateau yi, dama ne man Massar rus naa nekk ñu may tuddee démocrate wala ñu may tuddee koo xamante ni intellectuel nga, may bind loo xamante ni day doon ay naxi kase. Waxoon naa ko fi. Te nag ñu bàyyi di ñu nax ci yenn yi. Thierno Alassane Sall, dama laa bëgg a wax ni la, bu fekkee ni Jean Michel taalu, au moins Jean Michel taal na ba ñëpp teg seen bët. Parce que Waaw, mais bari na ñu ko wax.
Jean lu mu taal? Jean lu mu taal?
Xam nga Jean li mu taal, yow teg nga ci sa bët, man teg naa ci sama bët. Yow lim nga ko léegi, wax nga ko.
25 villages kese.
25 villages wala mu taal.
Doon électrifié 1000.
Waaw, non, dama ne.
Junni nga jël 15, mais vraiment kon kay Jean naa liggéeyul nag Massar yow tam.
Mais loolu su fekkee am na, du am na.
Waaw.
Du loolu la ne dafa am. Waa léegi na justice def liggéeyam.
Loolu la ñuy xaar.
Loolu du man maa koy wax. Kooku maa ngi ciy invité ñi nga xamante ni ñoom ñooy Cour des comptes, maa ngi leen ciy invité. Maa ngi wax ni képp koo xam da nga lekk alal réew mi, na nga dellu suñu alal ci réew mi. Loolu moo ci sama wax man. Waaw.
D'accord. Alors sur ce aussi Massar, ginnaaw bu ñu jugee ci li nga xam ni moom moo nekk mbirum ASER AEE Power bi, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo nekk mbirum Maimouna Dièye ki nekkoon ci ay jamono ministère de la femme. Te yow nga wax ni moo nekk sa ministère parce que dafa am lu am solo, liggéey bu am solo bu mu fa liggéey, en tout cas ci jamono bi mu fay nekk. En tout cas Maimouna Dièye, xaw ma les femmes la fa nekk loon wala les enfants wala ñi nga xam ni moom moo nekk les détenus wala les victimes, mais de toute façon Maimouna Dièye njaw des naw xambin bu ñu sukkandikoo ci li xew.
Mooy lan?
Massar, mu mel ni koppar gi woon dañ ko mobiliser pour jox ko ñi nga xam ne moom moo nekk les victimes des manifestations. Moom Maimouna Dièye, danoo jàpp ne actuellement il se perd dans les chiffres 1 million 800 ba ci li nga xamante ne si moom moo nekk 1 million 200 et quelques yoo nga xamante ne si wax nañ ko. Mais sur ce dafa am benn trou bu toll ci li nga xam ne moom moo nekk 700, 700, 1 milliard 800.
800.
Ak itam 1 milliard yaakaar naa 200 et quelques. Voilà, mu ngi noonu. Sur ce aussi mu mel ni dafa am benn trou, ndax may mu ne li mu njëkkoon a révélé mooy que ni 1 milliard 800 yu toftal aslëf moom la njëkkoon a révélé. Mu dikkaat mais def passation de service, mu wax 1 milliard 200. Léegi nag ci diggante bi def ci diggante 1 milliard 800, 1 milliard 200, dafa am li nga ne moo nekk benn somme bu kenn xamul fu mu jaar, mu nekk 771 millions yoo xamante ni si toftal et quelques yoo xam ne jàpp nañ ni trou la lu kenn tewut ay gët la. Et la question qui se pose mooy kon Maimouna Dièye fan la dugalee 7 milliards yi? Alors mu mel ni li nga xamante ni si moom moo xew mooy que ni moom Maimouna Dièye keroog dafa rek daal di évoqué li nga xam ne moo nekk benn montant boo xamante ni si moom la ñu joxe woon ci li nga xam ne moom moo nekk mbir manifestation yi xewoon, mu nekk victime, mu nekk yéen ñi nga xam ne neen jàppoon nañ leen, mu doon leen taxawu ci li nga xam ne moom moo nekk seen wér-gu-yaram ak yeneen yoo xamante ni moom soxla woon gën ko. Alors tey ji mbir mi istamit jotul ni jàppoon ne jot na justice def fi liggéeyam ci li nga xam ne moo nekk wàllu au moins ñu leeral koppar gi. Est-ce que alal ji ni justement détenu lañ ko waroon jox wala pour ministère bi la?
Waaw kay aji, laaj nga ma, posé nga ma question.